Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese Bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese Bio. Te lépp ay tee la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese Bio, lépp ay tee la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese Bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.
Te da ngaa jàng journaliste.
Loolu baax.
Xam nga lu ñuy terme journaliste. Laaj bi ngeen laaj ngaa ko man neexuma.
Laajuñu ko dara. Man maa ni ko commentaire négatif yi ñu lay laaj ci sa jigéen, sa diggante ak sa jabar, commentaire négatif yi nga ciy gis, nu mu la dikkee? Lii de laa ko laaj. Ba tey waxuma ko amoo doom, amagoo doom, ndax man mii ba ma amee doom yàggul. Te Bien sûr am Waaw, mais noonu la àddina nag, du lépp la ñuy génne.
Ama doom bi? Mais loolu kenn yëgul bi gis am doom.
Am naa doom, wax naa ci ba pare, du ma ci waxaat.
Mais yow ko amal doom?
Nu mu tudd? Pawlish, wax naa ci ba pare.
Waaw, mais xanaa ki nga amal doom nit ñi dañ ko xam.
Am na doom, pare naa ci.
Waaw, ko amal doom ñaata la?
Année la ak yooyu.
Am na 3 mois.
3 mois. Ah, bi ñëw ñu dëkk ñun ak yow.
Waaw.
Sa am doom nit ñi yëguñu ko.
Am naa doom bu am 3 mois, doom bu góor.
Xanaa xale bi nekkul Sénégal?
Non, mi ngi Dakar. Non, astaghfirullah, nekkul Dakar. Nekk mi ngi Sénégal, nekkul Dakar.
Ah, bi yow ni nga amee influence ci bi àdduna, nga am doom nit ñi xamuñu ko.
Mais am na influenceur yu am jabar am ñaari doom te kenn yëgu ko.
Waaw, dëgg la, loolu am na, parce que àdduna loo gis waroo nettali sa vie fépp, mais xam nga suñu borom moo joxe doom. Doom ci say cadeau rek la.
Maanaam tey xam nga man dama jël exemple ci, xam nga Didi Be way Cheikh Mbacke bi mu reprendre woon, Cheikh Mbacke wayam bu neex Kooku moo ko way.
Waaw.
Kooku dafa am ay sama xarit la, moom mooy waajal cant yu mag yi incha allah. Kañ la?
Dimanche.
Dimanche incha allah.
Si tey bëri na.
Léegi ma jël exemple ci moom parce que kooku dañ ko doon lynché ci réseau yi ne amagul doom te def na 2 ans de mariage. Ki ko def dañ ko tëj ci kaso bi. Waaye yow man mi joxe exemple ki ko def tëj nañ ko ci kaso bi. Lu tax ma koy def ñu may tëj ci kaso bi?
Ah, kon moom mi yow sa mindaan nga ëmbal.
Non.
Man damaa dégg ñu naan mindaan la ëmbal, man damaa dégg nit ñi.
Wax naa ci ba pare, vidéo baa ngi ci internet, waxoon naa ko, du ma ci waxaat.
Waaw, mais dama lay am lu ma lay leeral, yow da ngaa aay. Te doom ci sëy cadeau la.
Waaw.
Xaaral, doom ci sëy.
Maa ngi ne am ko te sëyaguma.
Merci. Xam nga doom des fois nit a ngi yor ay milliards te amul doom.
Dëgg la.
Nit a ngi yor ay multi milliards te amul doom. Nit a ngi yor awra bu wóor te amul doom. Nit a ngi yor awra bu nooy am doom. Xam nga suñu borom mooy xool li ko neex doom. Xam nga sëy Yàlla moo ko jagleel, Yàlla suñu borom mooy suturaal doom.
Yaa ngi ni premier wasin nga am ñaar.
Ngaaka mi Yàlla mi ko may Yàlla na ko Yàlla may doom.
Yàlla na ko Yàlla may. Incha Allah.
Du dëgg, ah, parce que nag bu nekkee ci am na ay nawleem ñëpp am doom, te Yàlla mooy joxe doom de. Doom ci sëy kaddu kese la.
Mais Ngaaka am na, am na.
Ana doom?
Seetaanoo, gis nga émission bi, seetaanoo leen ko. Ngaaka am na ñetti doom.
Non, man jabar ji ngeen di parce que en fait.
Ban jabar la ñuy vexé? Man ñoom ñoo ma woo di ma masawu man sax. Fàtte la ma woo di. Ne ma man ngay encouragé ñu lay xas.
Mais kon dëkk bi ku koy
Yàlla na ko Yàlla may jàmm, loolu daal balaa mën a yem.
Mais ñoom ñu ne dafa am ñu ne kii. Man daal li may ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may tout tànk. Waaye bu mu ko def stress, parce que doom nag cadeau la ci sëy.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm incha allah.
Doom cadeau la ci sëy.
Ayca.
Yàlla du diluwul di nga gudd fan.
Ay waay Damay dem live benn boutique.
Diluwul di nga am teranga, diluwul di nga am doom. Bu ko waree am na, yàlla na ko suñu borom may. Yàlla na ko bu dee yow sa doom, yàlla na la Yàlla dafa jàmm, yàlla na Yàlla doon sutura mu màgg ba nit ñi xam ko. Ba nga xam ne ko wér bi.
Mais Biggi, naka nga gisee initiative bu Pawlish bi?
Sama doom teel nañ ko xam.
Gargot bi nii. Ah Biggi, noo gisee restaurant Pawlish bi, initiative bi quoi?
Non, Pawlish jàmbaar la, kii dafa am jom.
Ñëw na jënd.
Lu ci nit mën a jàpp rek nañ ci jàpp te Yàlla rek tax, parce que moom jàppale na ñëpp.
Ñëw na jënd 50 000.
Ànd naa ñëpp.
Loolu dafa
Du dëgg. Donc mu nekk nit koo xam ne man bu heure bu ma ko gisee rek damay féex sax, dafa may bégal. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm incha allah, ndax sama jarbaat lay denc.
Dëgg la.
Yaay gorom ak suñu taaw ñoo bokk ñu leen tuddee.
Ah.
Waaw.
Loolu de xaw ma ko woon.
Donc kenn xamu ko, xam nga.
Waaw, loolu.
Waaw, ma joxaat la beneen, mi ngi noonu. Xam nga chaque jour ak looy découvrir.
Ak looy découvrir, dëgg la de.
Voilà, donc mu nekk nit ku baax. Ba pare ñu retourné bokkaat classe, man ak rakkam, man ak jabaram. Nekk ndoo université. Ñu amandoo diplôme, gradué ndoo.
Dafa jàng.
Mu nekk ku baax, yaatu yaatal yaay daara. Muy jaara, ma koy nuyu bu baax a baax.
Man
Di ko ñaanal gudd fan ak sëy bu neex.
Di nuyu sama xarit.
Pawlish nag nga nekk.
Di nuyu sama xarit parce que mënuma man émission moom dama koy nuyu. Te ñoom ñaar dañoo jubóo Adamo sama xarit la.
Kan la? Non, man aw ma ak moom problème. Xam nga Non, non, Nit ku baax du wax lu bon ci nit.
Waaye bi nit ku baax la kaay bëgg moom nit ku baax la. Waaw, non, xam nga non, kaay, nit ku baax la de bigi.
Pawlish.
Billaahi wallaahi Adamo nit ku baax la.
Bëgg xamanteeg, déglu ma, bëgg xamanteeg nit du mu tax nga yàq ko.
Dëgg la de.
Man dama lay wax rek, man je suis ouvert avec tout le monde. Man li ma mës a dajeeg moom yëpp, wax dëgg Yàlla, je préfère su ma amoon na ni relation du ma seq ak yow sax nuyoo. Wax dëgg Yàlla, bi ma mujjee gisanteeg moom, gis naa ko Italie ci biir benn dîner de gala, rombante nañ, nuyu ma ko. Ma dem sama yoon parce que du sama xarit, aw ma ak moom benn affinité.
Dëgg la.
Et puis boo fekkee ne da ngay retourner ci kii Pawlish, yow xaritam nga.
Sama xarit.
Waali xaritam la. Man lanu Waali la.
Xaritu Waly.
La salan la.
Sa xarit la.
Sama xarit dinaa la yàq yow.
Waaw, dëgg la, mais Mais man antenne des fois day am, mais dama lay wax.
Ah, voilà. Malentendu amul, malentendu mooy ñaar ñu jotee.
Waaw, mais dama lay wax.
Lii su ma sañoon du ma ci sax débat.
Waaw, non, mais ma kaay man nag parce que sama xarit moom sama xarit te moom billa bigi barke Seydina Muhammad maa bëggoon tey.
Billaay wallaay.
Bil ma wax la tey jikkoom.
Waaw.
Maa bëggoon tey yow mu gis ñuy wax ci lu ñaaw dina ci xar tànkam.
Moo ko njëkkee lu muy xaar.
Non waa Non kaay, non kaay.
Moo ma njëkk wax lu ñaaw.
Waa kaay, Non kaay, parce que xam naa xolam, ah. Xam naa xolam. Xam naa xolam.
Pawlish.
Nit ku baax, non, dama nit ku baax la, billaay wallaay, nit ku malentendu moom seen diggante. Wala xam nga waaye nit ku baax xoolal, nit ku baax la, man dama lay wax.
Malentendu amul suñu diggante, amul. Malentendu amul, bëgguma kuy génne ay bu nit, safaanu nit ak luy waxal nit di ko def di ko wàccee.
Waaye mais bigi.
Barki Demba Ndiaye, gis nga xale bu jigéen bi, xam na ko, xam nga ko, xam naa ko. Lañ ko waxal ci sëyam, xam nga ne du dëgg.
Ñoom ñoo ko génne sëy bi, ñoo ko wax de.
Kan moo ko wax?
Ñoom ñoo ko wax de.
Ñoom ñan la?
Mu kaay nag moom lu mu yëg da nga ko wax de.
Waa léegi am na nit.
Mais tamit est-ce que suñ koy wax du déglu luñ ko war a wax ndax dëgg la wala du dëgg?
Non, déglu nga lépp lu mu wax xam na ko.
Est-ce que am nga dara? Mais chaque fois nit ñëw wax la dara ci man.
Sama xarit.
Barki démb toog nga ci jotaay di ma défendre.
Waaw.
Est-ce que li nga ma doon waxal, xam nga dëgg la ci yow? Lañ doon wax ci man, est-ce que dëgg la?
Non, du dëgg.
Àddinaa ngi noonu. Buñ la joxee lu dul dëgg, da nga koy
Waaw, mais su la waxee waaw da nga koy vérifier tamit.
Mais nag
vérifier nga woote. Mais àddina nag noonu la toll, ku nekk ak sa xel. Man dama sama xel nu mu gaawee réfléchir ci loolu.
Waaye kaay nag moom nag moom nag kaay Moom nag kaay, moom nag ah lu ñu ko waxal ci sëy bi xam na ci dara te loolu la wax. Kaay ma xamal la ñaar parce que da nga ko nettali dëkku fi. Kaay nag moom dëkku fi de, mi ngi Europe.
Pawlish, sëy ñaari nit lépp day ay nettali la.
Lu mu xam da nga ko waxal. Kaay ma xamal ñaar. Waaw.
Ku jigéen kee mën a wax ak ku góor ki.
Kon daal ñoom daal fa famille nettali rek la.
Du famille nettali de, famille gis nga ma wax la dara.
Àdduna moom boo ci nekkee moom. Parce que moom dëkkul Sénégal, dañ ko wax, dëkkul Sénégal.
Wuy ma. Déglu ma.
Déglu bi waaw.
Déglu ma fii ma wax la. Barki démb bi nga waxee nga ne famille J'adore, ñoom seen fan mooy boo ko laalee ñu jóg.
Famille.
Famille J'adore.
Waaw, ku laal.
Seen fan boo ko laalee ñu jóg.
Seen fii.
Waaw, ba nga ko waxee ba pare daje woo ki nga ko waxal.
Aziz, waaw.
Lu mu la wax, tontuwu la?
Ah kay, loolu wax waa de, tontu na ma de.
Du dëgg.
Dëgg la, dëgg la, ne ma ñun problème Waaw.
Moom ñoom buñ ko waxoon. Du gis nga Aziz da nga laal si fii rek mu jóg wax la.
Waaw.
Bu doon ñoom ñoo ko, man xam naa bàyyi bu baax.
Waaye non kaay nag, maa kaay non pas bàyyi mun na
Non, déglu
déglu, may ko,
bañ nekk bàyyi kaay mun na bañ nekk bàyyi.
Non, Dégg ma la, sëy ñaari nit a koy wax.
May ko mu
Ku góor ak ku jigéen. Ku góor ki waxul, ku jigéen ki waxul, fu wax ji jógee?
Waaw, merci, li wax ji fa mu jigéen lañ war a xool far fan la.
Waaye léegi moom na ko wëri, na demaat ca ko wax ne ko duul kat nga weer ko.
Waaye non, defal nànk.
Deru jigéen lu ko yàq dafa yomb de Pawlish.
Kaay ma xamal ñaan nag waaye
Sa jaara mais sa kër gee di la xaar, di la muñal.
Waaw.
Ku yàq deram nga futteeku xartali bi.
Nangu naa.
Voilà.
Mais tamit Adama dëkk fi tamit, luñ ko waxal, luñ ko wax dañ ko wax de. Parce que dëkk
Waaw, lis tamit su lay jox information nga koy wax.
Lu mu wax xam na lu mu wax.
Dama lay wax benn affaire bu gën a gaaw. Gis nga Yàlla moo ñu sàkk. Nañu yonent bi ngeen di topp. Ñu koy topp.
Mais ci koor daal lañ ne nañ baalante ñëpp.
Non, déglu ma, ci koor lañ nekk, moo tax nag Yàlla di wane boppam ci koor gi. Ay misaal la rek. Weeru koor lañ nekk, weeru ngëneel, ñu takk seytaane, kon yow yaay dajjaal. Seytaane nee na dañ ko takk, du jàng alxuraan.
Fee laa yem, tabat ya daal laa yem de, du ma dugg.
Waaw, du dégg nga li ñu waxal Abu Lahab ci tabat ya daa.
Xaama bu Ma
Wàccal oto bi. Yàlla na Yàlla ba fay ñëpp. Jërëjëf.
Léegi suñu émission bi kañ ngeen koy jox?
Loo émission woo ci jeex na, wàccal. Jërëjëf, tëjal ma bunt bi.
Mais Mbos mon ami. Booy kii ma xam nag. Abo. Kii ma xam nag.
Mbës.
Kii Mbës. Man xaw ma ko.
Suba Lamine Samba nee na.
Waaw.
Mais Mbës.
20 ah.
Eh Mbës mën na koo dem de, xaaral. Mën na koo dem de. Mais mon
Kii moo la xam ne Mbës.
Waaye presque kenn may jël sa waay.
Mooy sama client préféré.
Kan la? Ah.
Des fois daf may may, daf may lebal.
Ku ba caviar ku baax la.
Su ma amul may ma, su ma amee mu lebal ma.
Mooy sama client préféré nag moom lu ma ñëw waaw barke alxuraan
Sandwich rek la bëgg. Moo gën a bëgg sandwich ci àdduna. Xam nga loolu.
bilaay. Ah,
Alaaj.
Kii mooy Kabiya, kii moom gën a bëgg sandwich ci
Pawlish, des fois su ma amul mu lebal ma.
Ama la bëgg ak sandi.
Ama la bëgg ak sandwich.
Ndeysaan. Man amaa ko yebal.
Su ko bëggee ndax la jaar ko ci Ama wala sandi.
Jeex na.
Kenn mënoo ko naxee ak ci yaayam wala ci papaam.
Amul, amul leneen.
Waaye di ko naxee ci ay way ak yooyu. Caviar bu ay way de.
Déet, déedéet. Non, non, boobu toj du toj.
La ilaha illallah.
Ama la bëgg ak sandi ak yaayam. Jeex na.
Ah,
Ñii toog jënduñu de, ñii dem ñooy jënd.
Dëgg la de.
Ah, man li ma jaaxal, man li may liggéey, ñii toog duñ jënd, ñii romb ñooy jënd.
Booy moom moo mën Cheikh Mbacke de.
Ah, mu soxla moo xam doomu am sax musuma xam ni Sëriñ Babacar Sy la
Cheikh Mbacke 2000 moo mën Cheikh Mbacke de. Ay wayam neex na, am na fii booy. Non, dëgg
Waaw, wala nga tuddee sëriñ la de.
billaahi moo tax man doo loo def baax.
yow war na boobu way rek la mën nag.
Sëriñ Babacar Sy barke Sëriñ Babacar Sy sànq baax.
Sa sëriñ la de. Ah.
Ay artiste waaw.
Télé moom xam nga xaw ma woon télé
Mais da ngay jaar nuyu gars yi bala ngaa dem, artiste nga yow, artiste nga.
xalifa musuma xam ne Sëriñ Babacar la boo ñëwee gratuit sax du
Waaw, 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 waaw. Sànq rek mu dëgg, sànq mu dëgg rek.
Sëñ Babacar wala waxi nga ragal.
Ah, sëñ bi ragal naa Sëriñ Babacar ak wax yu ñaaw.
Sëñ Babacar wala waxi.
Gisoo léegi mi fi yee fitna, yeeguru fitna la. Man ñii dem ñooy jënd, ñii toog jënduñu te dañuy sañ ba jekk takk seeni veer werante luñ am bëgg luñ nettali, waaye amul luñ fi nettali, amul luñ fi wax.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de.
Dina jënd te bàyyi nettali. Xool girib maa tey dina jënd.
Musul jënd, musul jënd.
Te ñoom évidemment seen biir jubóowuñ de.
Ah.
Di ngay girib di laale.
Loolu kañ la?
Waaw, yàgg na de. Ñëw abba ñëw kii wala xaw naa kii sax abaya am na ko tudd abaya ko benn sinapkat bu bees aba allo.
Ay ca Pawlish.
Ndeysaan.
Mu ñëw mu defar ko fi. Bu ko jaay 500, bu ko jaay, bu ko jaay.
Mais Pawlish sax Griff léegi nga ne lan?
Non, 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 man maa ko wax.
Non, non, moo wax na balaa ngaa ñëw. Moo wax na balaa ngaa ñëw.
Bala ngaa ñëw wax na.
Bul jaay caagri, bul jaay caagri. Ndax mun naa ñëw affaire bi ne suba mu ne day jaay. Pare mun na ci jël bii mu ci jaayee ko 500 500.
Dugg ci média day def rek te yàlla tax. Sama mère la, sama jantal mère la.
Mu jënd ko.
Yaa ngi dégg, mooy yaay Jaja sama xarit bi, mooy yaay Ayda. Day defar ay caagiri di ko maye. Weeru koor bi bii lay def. Waaw, jaay ko de.
Nu mu tudd mère? Nu mu tudd?
Caagiri da koy defar di ko maye. Day def te yàlla tax.
Nu mu tudd mère bi? Day def yàlla tax. Pawlish la gis li muy def te yàlla tax. Mu ñëw roof ko ci.
Waaw, mu ne waaw. Mu ne léegi damay ñëw dooleel leen.
Ah, d'accord.
Dolli caagiri bi.
D'accord.
Suba boo leen bëggee ma defar laax.
Social ndeysaan.
Ndax social yéen ñëpp ngeen dogu ba suur.
Nu mu tudd? La ilaha illallah.
Li mu def li lu baax boo tax mu def ko.
Dafa rafet waaw, dafa baax.
Tey la ma woo dama xoolal.
Xam nga fii jamono toll, fii jamono toll mu bàyyi léppam ñëw def lu baax pour jàppale ma ci li may def.
Kubéer yaay noonu da koy tëjal.
Yaay, yal na yàlla suturaal,
Allahumma amin.
Yaa ngi wax ci média nag, man la woo.
yal na yàlla jàppale.
Ne ma média dafa am lu ñu ciy waxee. Man la woo ne ma bugguma siiw, bugguma kenn xam ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Ablaye Mbaye Pawlish, damaa gis li muy def mu baax lool.
Waaw.
Te man bugguma sax di génn ci ay réseaux sociaux.
Dëgg la.
Damaa bëgg sama caagiri bii
Xoolal sama yàpp bi wala moo
Dëgg la.
nga woo sa xarit yi ñu jël ko lekk ko. Te yàlla tax mu rees ak jàmm.
D'accord.
Ndax moom bii ngay gis nii kenn du ko jël, mais mooy yaayu Jaja, Jaja bi may jouer event pro.
Ah, d'accord.
Waaw, te Jaja moom ngeen gisoon day dem xel kom di mbàcc ji gerte geeg fépp.
D'accord. Dëgg la.
Di jigéen bu baax. Ma ko ñaanu pasa bu sa yaay melee nii noonu rek nga mën a mel. Yaa ngi dégg Kabiya?
Ak yaayu six face. Yaayu six face.
Yaay fixé, waaw, mais yooyu mënu cee ñàkk yooyu dara, yooyu yaa dul feeñ, mais ñun bëgg nañ feeñ, dañuy jaay.
Waaw, dëgg la waaw.
Ñun dañuy jaay ay produits, di jaay ay bagages.
Dëgg la, ay bagages.
Faaw ñu xam leen.
Waaw, dëgg la waaw.
Make up lay def, make up.
Waaw, si c'est des make-up, waaw.
Waaw, waaw. Sa jabar yi ab ngay indi ko sax.
D'accord.
Mère baax la.
Mais caakri bi yaay booy, caakri bi dafa caakri bi doy na waar de.
Ah, doo feeñ incha allah, doo feeñ fenn.
Rasulillahi.
Non, maa ngi
Ah, Kabo sa place bi.
Caakri.
yal na yàlla def jàmm rek,
Amin.
yal na yàlla def sutura.
Lii dama koy def, damay dem Dakar.
Alaaj Mbay defal nii. Yow lii. Saa yi tëbaloo ko woon ah lu ko andiwaat.
Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat.
Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese bio. Te lépp ay tee la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese bio, lépp ay tee la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.